Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. الحمد لله الذي لا يفتك حجابه ولا يخلق بابه ولا يرد سائله ولا يقيب أميله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, ñu ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ak taysiir, waaye di jël nuyu bi ak ziar bi di ci jiital fi ñu jiitu jaar, muy suñuy kilifa. Yàlla yàggal leen fi, dëgëral seen taxawaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel jotaay bi, Yàlla na fi Yàlla taw ngërmandeem ci liñ fi jëf ak ci liñ ci wax, barkeb Cheikh Moussa. Di ndokkeel bu baax ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu, micro central bi sëñ Xaadim ak ki doon def waxtaan wi am solo wi di sunu wëllëre, sunu xarit sëñ Omar Cissé, ñu gën koo xam ci Alaaj Ndaw, waaye sëñ Seen Jaañ nee na moom nit ndaw la koy woowee. Wax dëgg Yàlla, waxtaanam bi nekk waxtaan wu ama am solo. Moo tax bi taam di jeex, bi ko sëñ Xaadim bëgg signalé, dama ne ko bàyyil mu lekk sama temps ngir waxtaan bi fi mu tolloo. Xam nga, wax li ci am solo mooy wax li nit ñi mën a dégg. Léeg-léeg wax bari lool te boo ko làmbee njëriñ du ca feeñ. Li nga li Wolof Njaay di wax, waxu kese léeg-léeg dafay am, waaye wax joo xamante ni boo ko làmbee dafay daj njëriñ, wax joo xamante ni dafa am foo koy teg tamit. Wax ju mel noonu, ndaw lu toll noonu di ko wax, doo bëgg mu wàccee ko. Moo tax daanaka guddi gi buñ yemoon ci waxtaanam rek dafay mat sëkk. Point yim laal dafa bëri ci defaru, ci xam-xam, ci sóobu yu ne da ko laal. Kon yal na Yàlla guddal taxawaay bi, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla nga bokk ca kele ya Cheikh Moussa doon ñaan ba fi xam-xam bi bu war a yegg nga bokk ci ña ko yeggale. Barkeel Alquran yitte la rek. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, waaye ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni laa yuxtaku hijaabuhu, maanaam du xotti kiiraayam. Yàlla mi nga xamante ni nit ñi liñ yàkkamti te bëgg ko mooy xool say ayib ba feeñal ko. Yàlla moom da koy nëbb, da la koy nëbbal. Léeg-léeg nit nekk ci safaan, kenn yëgut ko, Yàlla suturaal. Moo tax alhamdulilah ba Yàlla di Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni bu ñëpp tëjee seen buntu, moom mu tijji la buntam. Yàlla mi nga xamante ni boo laajee nit ñi buñ bañee, moom mu jox la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Sant gi ci moom lay dellu. Yàlla joojale Cheikh Moussa wax ne sama mbir wekku ma ko ci kurut Yàlla. Kon alhamdulilah bu mu wekkee mbiram ci kurut Yàlla, ñu koy waxtaanee te di ko dund. Kon muy loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Xëy na liñ ci jiital rek mooy te mat a bàyyi xel mooy jotaay yu mel nii wala bis yu mel nii, ku ciy ñëw fexeel defar sa xol, laabalal sa xol. Parce que lu tax dégg nañ ne Cheikh Moussa biñ ko ñaanee bis bi, lim ci teg mooy Tegal naa leen ci fajuk aajo. Fajuk aajo, xol bu laab moo ko man. Moo tax bis la boo xamante ni bisub njëriñ la, waa ku deful rek moo ci mën a bokk. Yéene ci lu baax. Koo xamante nii nag moom da nga ñëw ngir yër si kan mooy Cheikh Moussa, jëlal mbubu kañaan teg fële, jëlal mbubu rëy teg fële, jàngat looy dégg ci jotaay yi, loo fay gis, bu dee njëriñ la jël. Moo tax suñu jotaay yu mel noonu dañ ko si soxla. Ki xam dañ koo soxla, ki xamul dañ koo soxla, ngir wax ak moom kan mooy Cheikh Moussa ci meloom, ci jukkoom, ci dundam. Gis nga pas-pas bu baax fu mënti yóbbu jàmm amul. Xol bu laab fu mënti yóbbu jàmm amul. Moo tax mooy cos, mooy baas bi, faw mu defaru. Bu defaru rek dara du baax. Ñaari nit léeg-léeg ñu jëf benn jëf, wala kenn nit léeg-léeg mu jëf ñaari jëf yu bokk, benn bi baax, benn bi du baax, parce que xol bi moo baaxul. Moo tax lépp ci biir. Dafa am benn waay bu jëloon sémmiñam, xëy suba gis gaa yi di jaamu xërëm, mu xëy suba ne dafay daane ci garab gi. Ñu ne mu dajeeg Iblis, Iblis ne ko foo jëm? Mu ne ko garab gële lay daane. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko li ñuy jaamu du Yàlla, te dañoo war a jaamu Yàlla, dañoo war a wéetal Yàlla. Iblis naxanteeg moom mu bañ, wala seytaane. Waaye lu mu ko wax mooy tegal ko sàrt na ko léegi demal, saa boo xëyee dinaa la jox nangam. Mu delluwaat. Saa bu xëyee gis la ko seytaane daan wax, ba xëy suba gisul ko, mu xëy suba jëlaat seen ne day daane ji garab gi. Seytaane ne ko foo jëm? Mu ne ko garab gi lay daane. Mu ne ko garab gi doo ko daane. Ñu bëree, seytaane yëkkati ko ba si kaw, doo ko ci suuf. Bu njëkk ba, ba muy dem Yàllaa taxoon, waaye bu mujj ba muy dem Yàlla taxul. Moo tax xol bu laab am solo, pas-pas bu baax am solo, fu mu mënti yeggale jàmm amul. Moo tax maa ngi koy wax sànq, ma ne léeg-léeg nga dégg ñu naan la diw du nit. Ah kay, nit la, waaye dafa fexe ba xolam baax, ba yittam kawe, ba Yàlla jaral ko lu ne mu jëfal Yàlla, Yàlla fay ko lu ko ëpp lam jëf. Yàlla boo ko jëfalee fay ba ëpp na la. Moo tax léeg-léeg li ngay gis nit ki mu mel ni du jëfu nit, jëfu suñu borom la, fay suñu borom la. Kon moo tax jotaay yu mel nii dañuy bëgg nit ki bu ci ñëw na defar xolam ba mu laab, rawatina bis yu mel nii. Su ko defee xëy na temps bi moom mën nañu wax ne daanaka liñ ci am bëriwul. Omar bi may wax ne man temps la jox ko mel ni sëñ Alaaji, waaye moom xamul ne lekk na temps te yëgut ko. Bu pém gi rek dafa lekk lu bëri, waaye alhamdulilah. Mu mel ni Cheikh Moussa ak Alquran. Cheikh Moussa, kon boobu wala boobu la neexee nga ne Cheikh Moussa delluwaay, parce que ba muy lim dafa lim wooteeb Cheikh Moussa ak Alquran. Ku ne dégg na ko, daf ne natt naa ko ci Alquran muy moom, ma natt ko ci hadis muy moom, ma natt ko ci waxu góor ñi muy moom. Kon yii yëpp ay nattukaay la. Te gis nga mboolem xeetu xam-xam bu jóg, yii ñooy nattukaay la. Bu wutee moom rek sànni. Dafa mel ni or, dafa am fuñ koy peesee ba xam ko, dafa am fuñ koy nattee ba xam piir la wala du piir. Loolee nag tomb yu ndaw lañ ci jël, rawatina benn tomb bi ci jiitu mooy dégg nañ mu ne loolu moom nit ñi lañ koy woo, waaye ñun xam nañ laa ilaha illallah laa joxe. Ku ko yokk yaa ko yokk, ku ko wàññi yaa ko wàññi. Laa ilaha illallah moo ma doy. Moo tax foo dem jotaayam, boo xoolee jotaay ba, jotaay laa ilaha illallah rek nga leen di xàmmee seen jotaay. Doonte mboolem yu baax ñu ci biiram ñu ngi koy def, waaye li ci gën a siiw suñu jotaay laa ilaha illallah rek. Xam nga dafa am mbir mu am, dafa am ci taxaw ne laa ilaha illa allahu, ne xam naa Yàlla, àgg naa ci Yàlla, gis naa Yàlla, yëg naa Yàlla, maa ngi dund Yàlla. Kii ne laa ilaha illallah, xamuma Yàlla, Yàlla kenn du ko xam, àgguma ci Yàlla, Yàlla kenn du ci àgg, gisuma Yàlla, Yàlla kenn du ko gis. Te benn baat lañ tudd ñoom ñaar, kii saxal kii dàq ci benn baat. Fu jafe-jafe bi ne am na ku jaar fa moo ta jaar. Dafa am benn borom xam-xam, dafa am benn waay bu ko laaj ne ko xanaa dañoo wax ne laa ilaha illallah mooy miftaahul janna? Mu ne ko waaw.
Mu ne ko waaye nag na nga bàyyi xel ne buñ ne la miftaa muy caabi, buñ ne la caabi muy tijji, caabi balaay mën a tijji dafa am sarta yi tax mu tijji. Mu ne ko ban lay? Mu ne ko bu ci jiitu mooy caabi dafay am bëñ. Caabi joo xam ne amul bëñ, boo ko dugalee boo moytu du tijji. Kon bëñu caabi ji mooy lan? Xam-xam ba. Moo tax laa ilaaha illallaah dañ koy xam, du lu ñu tudd rek waaye dañ koy xam. Moo tax Yàlla ba muy wax ci Alquran lu wax: fa'lam annahu laa ilaaha illa allahu wastaghfir li zanbika wa lil mu'minina wal mu'minaat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko xamal laa ilaha illa allahu, ñu jéggal la say bàkkaar ba ci way gëm bu góor ak way gëm bu jigéen. Kon lu ñu xam la, du lu ñu tudd, du loo xam ne dañ koy wëy. Kii air sàngam la koy wëyee, kii air sàngam la ko wëyee, eeru murit bi, eeru tijaan bi, eeru xaadir bi, eeru laay bi, ñu leen koy xàmmee. Li nga tax a jóg mooy xam-xam bi, foofu nga xam ko. Li si jiitu, xam ngoo xamante ne du xamu làmbatu, xamu yëg lay doon, xamu dund lay doon. Moo tax boo ko xoolee baat bi fi mu tàmbalee ba fu mu yem, boo ko tuddee te xam ko rek foo mu yëg dara. Moo tax ki nga xam boo xoolee dafay soppeeku. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne gars yi da ko dugg seen biir rek, boo doxee tuuti soppeeku. C'est normal. Nit lu mu dugg te soppeeku wut ci, xamal ne jëlewu si résultat. Moo tax foofu mu soppeeku. Moom la waykat bi di wax ne ana mislu maa yi, man damaa mel ne ndox moo xamante ni dafa tegee. Gis nga ndox boo ko fekkee ci robinet bi, bu la neexee mën nga ci jàpp, bu la neexee mën nga ci naan, bu la neexee mën nga ci sangu, bu la neexee mën nga ci raxas. Waaye gis nga lay wax ba jël ko teg ko ci taal bi, tàngal ko ba mu tàng jir, boo fa dugalee sa loxo mu lakk la, te même ndox mi la. Lu ko soppi? Tàngoor bi. Moo tax ki nga xam foofu mu soppeeku. Su ko defee nag kon mbir mi mi ngi déparé ci xam ko. Moo tax kii da ko tudd, xam ko, yëg ko, di ko dund. Kii di ko tudd nag mu woyu kese la ko def. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la laa ilaaha illallaah kese, ñoom de laa ilaaha illallaah kese lañu wax, dañ ko xamul. Loo xamante ni Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na boo jëloon asamaan ak suuf peese ko, jël laa ilaaha illallaah teg ko ci balaas, laa ilaaha illallaah daane ko, kon lu mu doon mbir la di. Moo tax kii da koo xam, kii xamul. Su ko defee nag xam-xam googu, xam googu nga koy xam dafa am fu mu lay yóbbee. Moo tax gis nga xam gi nga koy xam daf lay jural noflaay. Laa ilaaha illallaah boo ko tuddee da ngay dàq lépp, saxal Yàlla. Kon Yàlla ngay jëflante, Yàlla ngay waxante, Yàlla ngay def ak sa mboolem mbir. Su ko defee nag moo tax gis nga aarif jëfam lépp yiw lay doon. Maa ngi koy wax sànq si mbokki taal bi siyaare si woon, ma ne léeg-léeg nga dégg ko ne man de def lu baax jiguma, man daal gis naa ne képp ku ma lebal lu baax rek lu bon la may fay. Ma ne déedéet, njuumte la, wala boog da ngaa lebal koo xamante ni waroo koy lebal. Ki mat a lebal mooy ki Seex Musaa wax ne moo am fay, mooy Yàlla. Yàlla naka la ko nit di lebalee lu baax moom mu fay la lu baax? Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Moom dafa wax sax ne boo ko fayee rafetee benn bu baax mu fay la 10 yu baax. Kon ñàkk a xam ki ngay jëflanteel moo lay yóbbee loola, moo lay yóbbee ci kàddu yooyu. Su ko defee nag ki ngay jëflanteel kooku mooy sa borom. Sa jëf day dellu ci Yàlla, sa dund, sa kàddu, sa mbooleem xeetu jëf da nga koy delloo sa borom. Moo tax nag su ko defee nag lépp lu Yàlla bind koo kenn bëtu suñu borom nga koy xoolee. Su ko defee nag da ngay mucc ci loola. Moo tax xam ko, xam Yàlla, boo ko defee nag da ngay mucc ci loo xamante ni safaan la. Dafa am benn waay bu mos a xool benn gunóor, mooy gunóor gu ñuul. Xool ko ba seppilu ko, mu ne waaw, gunóor gi moom maanaam lu tax Yàlla sàkk ko, lan lu ko waral? Gunóor gi nu mu xeñee ak nu mu ñaawee nii, Yàlla sàkk gi mu sàkk ba njëriñ la ko amal. Waaye ñu toog ab diir, Yàlla natt ko mu feebar am góom. Fu mu dugg faju mu tuut mu të, fu mu dugg faju mu të, médecin bu ne mu dem fu mu të. Ba benn jour Yàlla boole ko médecin am, mu xool góom bi na ko dama rey gunóor sangam nga def ko doom nga andil ma ko. Waa ji dem rey gunóor gi def ko doom andil ko ko, mu def ko ci góom gi mu wér. Kon question ba mu doon laaj Yàlla tontu na ko.
Gunóor gi lu taxoon Yàlla sàkk ko? Loolu tax Sëñ Tuubaa tënk ko ne fa kullu man raa siwa laahi ahad fi ay sey foo murtadun jihad. Loo xool gisoo ci Yàlla, da ngay murtad, génn nga diine. Parce que lu tax loo xool Yàlla jeexital la mën ca. Su ko defee nag, xam gi ngay xam Yàlla ci lii la lay jural. Moo tax loo xool bëti yërmande nga koy xoolee, loo amul soxla sa doo ko laal. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa wax ne ku Yàlla bind maa ngi sa njëriñ, mbindeef yëpp na ci lañ bokk. Su ko defee kon xam gi ngay xam yaa laa ilaha illa allahu moo lay yóbbu ci xam Yàlla. Xam gi ngay xam Yàlla moo lay muccal ci yu bëri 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 bëri. Bokk na ci sarta yi tax laa ilaha illallah bi ngay tudd mu wér mooy li ñu tuddee al yaqin, dañ ci am kóolute. Gis nga kuy tudd dara te amul ci kóolute ak ki ngay tudd te am ci kóolute, ñoom ñaar duñ yem. Sikki sàkk foo mu denc ci yow. Moo tax suñu borom di wax ne innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humu sadiquna. Ñi nga xamante ni ñoo gëm, gis nga baatu mu'min du ko indi, mu ngi ko indi ca baat ca laay ba ñu waxoon sànq, mooy faxlam walil muminina wal muminaati. Moo tax baatu muminuuna moo toobeeg moo tolloo ko aarif. Mu ne ñooñu nga xam ne ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi, summa lam yartaaboo, topp duñ sikki sàkk liñ gëm, liñ doon, parce que dañ koo xam. Xam-xam mu lay génne ci sikki sàkk. Gis nga loo xamul moom njott rek nga ci doxe, waaye loo xas ba xam moom dalay leer. Moo tax bu jamono yëpp dajale ko woon ne la du lii, li nga xam ba làmb ko ba daj ko, yow da ngay sax ne moom la. Gis nga tey boo duggoon ci biti, boo maroon, kenn yëgu na ma yow mar nga, yow yaa yëg na mar nga, nga dugg si biir jënd ndox naan ba màndi. Bu jamono yëpp dajale ko woon ne kii dafa mar, yow xam nga ne maroo, màndi nga. Loolu dañ ci sikki sàkk. Gaa yi ne xamul, yow xam nga. Gaa yi ne xam na, yow xam nga. Moo tax Yàlla damay faral di wax ne kenn du ko jaamu ci aqida, ci maarifa lañ koy jànge, jaamoo ci xam-xam. Yàlla kenn du ko jaamoo ci pas-pas. Pas-pas xam-xam moo koy gunge. Moo tax li nga gëm te amoo ci xam-xam mën nga ci juum. Moo tax pas-pas mën na wér, mën na bañ a wér, waaye xam-xam moom day wér. Li nga xam dafay wér. Su ko defee ne yooyu dafa am ay darajaat. Moo tax aarif yi si boppam dañoo gën a jegante Yàlla. Ñëpp xam Yàlla, waaye dañoo gën a jegante Yàlla, dañoo gën a xamante. Dafa am lu ñu tuddee ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Ilmul yaqin mooy li nga xamante ni moom boo ko waxee kenn du ko weddi, waaye nag amuñ ci xam-xam bu leer. Xam nga tey su ma ñëwee ne France am na te mosumay dem France, jamono yëpp dëppoo nañ ne France am na. Am koo xam ne dafa ñëw wala boobu mu misaal ko ci ndox, ne ndox am na, géej am na, doonte gisuma ko. Fu ma taxaw wax ne géej am na, kenn du ko dindi. Moo tax léeg-léeg nit mën na wax xam-xam te yeggut ci yaqin, dafay am. Am koo xam ne ñëw na ba seen géej gi ne lii géej la, te ku ñëw mu wan la ko. Loolu mooy aynul yaqin. Xaqul yaqin mooy ku gis géej, yegg ba ci géej gi, nuuru ba xam lan mooy ndox. Su ko defee na kon laa ilaha illallah balaay wér faw sikki sàkk dëñ. Mooy lan? Dàq lépp saxal Yàlla. Suñ borom ne na ulaayika humu saadiquuna, ñoo ñi nga xamante ni ñoo dëggu. Moo tax Cheikh Moussa ne kaa leen ma xamal leen, xaay leen ma wan leen. Diggante dégg ak gis weddi xajut. Moo tax kon dafa am sàrt yi tax laa ilaha illallah bi ngay tudd mu wér. Moo tax léeg la waa ji ko tudd ba si kanam mu mel ni ci wéy la ne dafa xamul lu mu doon. Gis nga ni lépp lu mu xamul lu mu doon rek da koy fooye. Moo tax léeg-léeg boo koy gis yenn jotaay dañ koy fooye. Dafa ma daje daal benn jamono, benn xale dama waddal 1000 francs, fekk xale la, mu for ko, daf ko jaawale këyit moom. Bi mu xoolee 1000 francs ba si kanam rek mu xotti ko. Maa ngi ñëw xool ko, jàngat ne waaw, xoolal kii lii nga xamante ni nit bu ko foloon dana ko dugal foo xam ne du génn, moom mu for ko xotti ko parce que da koo xamul. Moo tax suñu borom na kon xam ko, fax la xamal.
Su ko defee nag, boo ko xamee ba pare, da ngay dindi ci sikki sàkk. Mooy suma lam yartaaboo, da ngay dindi ci sikki sàkk, mais da ngay doon ci loo xamante ni mooy ak yaqin, moom ak xaqu yaqin ngay nekk. Dootoo sikki sàkk yow lu mu doon. Bu gaa yëg ne lii la, yow xam nga lu mu doon. Buñ ne du lii, xam nga lu mu doon. Su ko defee kon loolu la ñu tuddee al yaqin. Bokk na ci beneen sarta bi ci tegu, mooy li ñu tuddee al inqiyaadu. Ginnaaw bi nga ko xamee baat bi, saxal ko ba mu wér, ba nga denc ci sikki sàkk, da nga ciy womatu jëm ci. Moo tax li la xamal da nga ciy womatu jëm ci. Buñ la xamalee Yàlla ba pare, dañu bëgg nga womatu ci jëm ci. Mu ngi mel ni ngay wut dara, nga xëy suba ñu ne la mu nga nee. Lii tax mu jëriñ la mooy da nga ci womatu. Yow amatoo, am nga yaqin ne liñ lay wan mu nga nee, gis nga ko, waaye da nga ci womatu jëm si. Moom la Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bi urwati wusqa wa ila llahi aqibatul umur. Kii nga xamante ni jël na boppam jébbal ko Yàlla, mu ne kii dafa qad istamsaka bi urwati wusqa, te mu fasiroon yëpp dëppoo nañ ci ne urwatu wusqa buñ ko waxee mooy laa ilaha illa Allah. Mu ne képp ku ci jàpp, jàpp nga ci buum boo xam ne du dagg. Moo tax lu dul laa ilaha illa Allah mën na xëy suba rek dagg, waaye moom boo ci moyee xam ko, xam lam doon, kooku jàpp nga ci buum boo xamante ni moom dootu dagg mukk. Waaye nga dégg na am na leneen lu mu ci dugal, mooy wa man yuslim wajhahu ila llaahi wa huwa muhsinun. Maanaam képp koo xamante ne jébbal nay boppam Yàlla, kooku mooy ki rafetal. Mooy nekk te rafetal dëgg mooy jël sa bopp jébbal ko Yàlla. Li ñu tuddee al ihsaan fa la tàmbalee, parce que jébbal gi ngay jébbal sa bopp Yàlla mooy tax sa mbir dellu Yàlla, dellu ci Yàlla. Sànq ki doon jiitu mu ngi koy wax, mu ne nit ñi liñ bëgg, liñ ragal moom la Yàlla bëgg. Mu koy misaal si mu ne nit yaa rey nit bëggul, maanaam ñemewul, yaa naan am nu ko tënkee daal ci kàddu yi, muy kàddu yu am solo. Loolu nag dana yóbbu ci ba nga yëg ci, nga yëg ne say jëf yow tamit Yàllaa ko moom, da nga ko koy delloo boobaa. Loolu nag mooy lan? Da ngay womatu jëm si moom, jël sa lépp jox ko. Bokk na ci sàrt yi tax tudd gi nga tudd mu wér, muy laa ilaha illa Allah, mooy faw ñu testa la, examen faw ñu defal la ko. Mooy ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amana wa hum laa yuftanuuna wa laqad fatana lasina min qablihim fala ya'lamanna allahu lasina sadaqu wala ya'lamanna kaasibina. Suñu Borom def ne ah, yéen nit ñi, yéen jullit ñi, yéen ñi gëm, ndax da ngeen jàpp ne, ndax da ngeen njortu ne da ngeen naan gëm nañ Yàlla rek te duñ leen natt? Moo tax léegi mën na la natt, boo ne bëree sa alal mën na la natt, mën nga ne bëre mu natt la sa njaboot, mën nga ne bëre mu natt la si say cër, di xool ba xam di nga demam doo dem. Moo tax am na si ay nit Yàlla yoo xamante si kër gi rek biñ ne bëre jaxasoo Cheikh Moussa, seen soxna dañoo dem, natt suñu Borom la. Am na si ñoo xamante ni seen alal la ñàkk, natt suñu Borom la. Suñu Borom nag, ndax da ngeen njortu ne da ngeen bëgg dara, dafa am fu ngeen jëm, dafa am lu ngeen soxla, da ngeen bëgg doon dëggi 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 gaaya, da ngeen jàpp na xanaa duñ leen natt? Aha kay, ki bëgg a jàll dañ koy defal examen ba xam dana dem wala du dem. Suñu Borom nag foofu la lay nattoo. Soo ko jàllee, beneen ba ci topp mooy lu ñu tuddee al mahabatu, mooy cofeel. Mooy da ngay am mahaba, mooy cofeel sa digganteeg sa Borom. Te loolu nag Yàlla nga ko jaar sa digganteeg Seexu Murabbi bi, moom la ñu tuddee mahabatu sayxu murabbi. Moo tax Sufyaan gi dañuy wax ne ina qataa mahabatu qataa sayruhu. Sa digganteeg sa sëriñ, saa bu cofeel ko daggee, sa dox ci Yàlla taxaw. Moo tax léeg-léeg waa ji di dox ba si kanam taxaw, xamul lu ko téye, parce que mahaba moo dog. Gis nga ñaar ñuy sëy, saa bu ci bëggee amatul, sëy ba tas na. Moo xam wane nañ ko, moo xam wane tuñ. Sëy la koy boole ñaari sëy mooy lan? Mooy cofeel. Moo tax mahabatu Seex Murabbi daa iman dafay sax. Moo tax léeg-léeg gars yi bu ñu gisee seen sëriñ duñ ànd ak seen sago. Loolu mooy yi nga xamante ni faw mu daje. Beneen ba ci topp mooy li ñu tuddee al muxlis, al ixlaas, nga xam ne junj nañu ko sànq. Mooy da ngay sell si say jëf, da ngay xool sa diggante ak sa Borom. Mooy mahabatu Seex Murabbi, mooy wa maa umiru illaa li ya'budullaha muxlisina. Yow miy jëf ci baat boobu, Foo mu nekk jëf joo xamante jëf ju sell la. Jëf ju sell nag mooy lan? Sa diggante ak sa borom ba pare, balaa sa diggante ak nit ñi. Maa ngi koy wax rek, dooni mukk kamaa ra'aytu naasa yaf'aluuna, maanaam damay jëf képp nit ñi di jëfee parce que damaa gis nit ñi di jëf. Déedéet, damay jëf ngir Yàlla moo ma ko digal. Moo tax maa ngi koy nettali daaw ci màggal bi, ma ne pourtant am na koo xam ne tey bu jóge woon dem Touba, kenn demul, bu ñëwee li muy wax màggal gi amul de. Ah kay, màggal gi am na di. Lan mooy màggal gi? Mbooloo mi màggal xamuñ pas-pasu màggal gi di lu lool di. Yow mën nga dem màggal ñib si. Su ko defee kon pas-pas sa diggante ak sa borom dafay mat ba pare, balaay sa pas-pas sa diggante ak mbindeef yi dafay sell. Léegi-léeg jëf mën na sell, mën na rafet lool ci bëtu nit ñi te yàqu na ci biir. Moo tax léeg-léeg jëf rafet a baaxul, léeg-léeg nit ñi gërëm te lañ gërëm baaxul. Moo tax lu sew la, moo tax tawhid am solo ci nit ki. Maa ngi koy nettali keroog, am na benn xadis Yonent bi alayhi salaatu salaam di ko nettali, wala Abu Hurayra kon moo koy nettali ci benn waay bu ñëw doon ko laaj diggante mag Yonent bi, muy loo xamante ni lu ko amal solo la. Mu ne ko dama bëgg nga wax ma wax joo xamante ni sa diggante Yonent bi wax ju la tuuse la. Bi mu ko koy nettali wax na ni nettali na ko ñetti yoon, mënu ko koy nettali ngir wax ji intéressé gi mu ko intéressé. Bi mu koy nettali def na ko suñ borom nee nañ Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ëllëg yawmal qiyaam ñett ñii la ñuy njëkk a hisaab. Mooy kan? Jàngkatu alquran bi. Am nañ problème di ki gën si nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Mu ne ñett ñii kii la ñuy bokk na ci ñu njëkk a hisaab, ki jàng alquran kon bokk na ci mooy kiy joxe alalam, moom la ñuy tagg bi, bokk na ci kiy jihaad. Waaw, ñett ñii buñ pertaa kan moo fi des? Mu ne ki ñu njëkk a laaj mooy jàngkatu alquran bi. Suñ borom dana ko laaj, waaw, alquran bi ma wàcce woon ci Muhammad noo def ak moom? Mu ne ah, daan naa ko jàng de, suba yeeg ngoon yi daan naa ko jàng si jotaay bi. Bu jàngee ba pare, bu waxee ba pare, suñ borom daf naan ko kasabta, fen nga, malaaka yi na ko fen nga. Suñ borom ne ko alquran bi ñu doon jàng, dañ ko doon jàng bëgg ñu ne diw ak a man alquran, diw ak a neex baat, te pourtant boo xoolee melokaan yi la ñu tegee nit ñi. Mu ne ko lii pas-pas bi taxoon nga jàng. Mu ñëwaat ci kii nga xamante ni moo doon joxe alalam. Mu ne ko alal ji ma leen joxoon nan nga doon def ak moom? Mu ne ko daan naa ko joxe. Bu waxee ba pare Yàlla waxaat ko la waxoon kële, noo ko li nga wax du dëgg, sa alal ji li taxoon nga di ko joxe da nga bëgg ñu ne diw de ku mën a joxe la. Ki doon jihaad ci yoonu Yàlla bu ñu ko laaj mu wax loola, suñu borom na ko li nga wax du dëgg, li nga doon def da nga doon bëgg ñu naan diw de jàmbaare la. Waaw, ñett yi boo ko génne société bi li ci des moo fi feeñ di. Moo tax al ixlaas dafa sori, kooku seen diggante ak sa borom la. Moo tax may faral di wax ne aarif dëgg mooy ki nga xamante ni duy xàmmee ku ko tagg ak ku ko ŋàññ. Damay faral di wax ne benn amul ci njëriñ, tagg ak xas say amul njëriñ. Ki la tagg mën na la tagg ba wax la loo def. Léeg-léeg nit topp la, sëm la, yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam, ba wax la jikko joo xamante ni wóor na ne yow nekkul ci yow ngay muñ. Maa ngi koy nettali rek, dañuy nettali ne borom jaamal benn waaye dafa ñëw si moom bind ko xasida, ñëw si moom na ko teg ko xasida bi, bu ko teg xasida borom jaamal na ko jàng ko ma dégg. Mu naan ko yaay nangam, yaay ku baax ki, yaay ku tabe ki, yaay borom xam-xam bi, yaay nangam. Bi mu waxee ba pare rek borom jaamal na ko tegal mu teg. Borom jaamal na ko sa digganteeg Yàlla, jikko yi nga wax yëpp mu ngi ci man, sa digganteeg Yàlla laa la laaj. Waa ji ne teg, mu ne ko sa digganteeg Yàlla jikko yi nga wax yëpp mu ngi ci man. Mu ne ko ah, waruma de. Mu ne ko kon gasal ba mu xóot nga suul. Kon sa diggante sa borom day jag ba pare, loolu ay ixlaas. Su ko defee nag Cheikh Moussa woote bi ci loolu kanam moo tax da ngay jëf sa diggante ak sa borom, ngay jëkk a xool sa diggante sa borom ba mat sëkk. Su ko defee kon loolee bokk na ci li nga xamante ni dañu waxoon ne dañ koy jukki si thème bi rek, xëy na temps bi moom mayuñu ko. Leneen la ca des ñu koy bàyyi xel nit ñi mooy fii jamono toll. Coow li bëri na de, woote gi bëri na de, ndamu gi bëri na de. Léeg-léeg nga dégg may nangam, ku dul nangam du nangam, sama sëriñ wala man la.
Koo dégg mu koy wax na sa xel tey si moom. Yàlla ku ko xam du ko ambilaa ci marché bi. Gis nga maarifa li mu doon, ku ko xam te yëg ko ak poids bi mu am, dafa mel ni pharmacie du ambilaa marchandise am. Moo tax boo dégg muy coow ci internet bi ci yu mel noonu rek, sa xel ne tey ci moom. Cheikh Moussa nee na daraay Yàlla tàmbalewut fenn, xajut fenn. Daraay Yàlla tàmbalewut fenn, xajut fenn. Balaa nga ko doon xam tey nga jugoon di maye ndox, war a may nit ñi ndox, doo daj. Kon mbir yi nañ ko delloo ci Yàlla. Yeneen yi ci topp mooy moo Cheikh Moussa yi borom jamono du borom jamono, mooy xutbu samaan, xutbu axtaab, jarul coow. Cheikh Moussa li ko Yàlla di may, may na ko ba pare. Coow taxul mu wàññeeku, ñàkk coow taxul mu yokk, may na ko ba pare. Te xam nañ ko, dégg nga ni mu ko waxee, xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Waaw, ku jubóog Yàlla ba Yàlla loola neex ngay def lii bu maanaam maqaam bi ban maqaam moo ko mën a jéggi? Looy werante? Jaru coow. Kon su ko defee kon ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ki ñu àndal mooy kan. Su ko defee nag loolu nga xamante ni moom la ñu yoor, dañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne ni mu koy waxee sànq, njub rek lay jural nit ki. Gis nga baat bi tawhid la. Tawhid boobee nag bu feeñee ci nit ki, moom dootul xam ne biiram ak biteem. Moo tax aarif dëgg bu xam ne bit néeg ak mbedd, parce que ki muy jëflante kenn la, moo nekk ci néeg bi, moo nekk ci biti. Moo tax aarif du wéet de, fu mu toog rek am na ku mu jàkkaarloo. Ndem koo ko tax muy jëf nag, moo tax jëfi biir néegam ak jëfi biteem ñoo yem. Moo tax kon du soppeeku. Moo tax mooy Yàlla dafay mel ni ci ki nga xamante ni mooy aarif bi, dafay mel ni poson ci moom. Mu wóor na la boo ci lekkee lu mu tuuti tuuti safaan lay jural. Topp Yàlla dafa mel ni mu xiif bëgg a lekk. Moo tax ci yaar yooyu sa lay sax. Moo tax nga dégg Cheikh Moussa wax ne mosumay mooy Yàlla, jikko la joo xam ne daf ñu ko bàyyi, kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Su ko defee kon wax dëgg Yàlla waxtaan wi moom daanaka sax bëgguñu woon sax mu yegg si fii, parce que li fi jiitu la matoon na sëkk. Waaye di ñaan Yàlla faju aajo ba Cheikh Moussa doon wax, Yàlla nañ ko am ci bis bi. Lépp luñ ci jëf, lépp luñ ci wax, lépp luñ ci yaakaar, Yàlla nañ ci dajeeg ngërmandeeg Yàlla. Barakati laa ilaaha illallah, barkeb Cheikh Moussa. Kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu,